Yéen kay xëy tey.
Dal leen jàmm. Barça wala Barsaq, ay waajur yu candidat yu bëri gëmuñu ne seen doom ñàkk nañu seeni bakkan wala bokk ba tey kenn tegu leen gët. Ñenn ñi nangu nañu ne seen doom des na ci géej gi, ñeneen ñi moom ba tey gëmuñu ko. Yéenekaay bi di L'Observateur yeggee ñu lay xew ca Mbengeen bi nga xamante ni ñàkk na 30 ci ay doomam ci dëkk boobu nga xamante ni mu ngi nekk ci département bu Kébémer. Dafa mel ni àdduna moo tukki ci seen kaw. Yéenekaay bi jox kàddu ab soxna boo xamante ne nee na daal du tey nju mukk, ndax ba tey nanguwul ne jëkkëram ñàkk na bakkanam ci biir géej gi. Li xew ci mbëkk mi metti na lool, jeexal na xol, mettit wi foo ko natt weesu na ko. Loolaa tax psychologue bi di Serigne Mor Mbaye ci Source A jàppee ko ab génocide. Réew mi yépp a nekk ci dëj ci jamono ji, muy lu ñaaw ba noppi mettit lu tekkaaral bi nga xamante ni autorités yi def nañu ko ci mbir mi. La Tribune ci wàllam dañu gën a gindi ci nan la xale yi di organiser woo ngir mën a dugg ci gaal yi dem. Yéenekaay bi ne ay tontine la ñuy faral di def, di cotiser bés bu nekk wala ayu bés yu nekk benn somme ba ba muy mot. Tontine yooyu sax am na ku dëkk Caaroy sur Mer koo xamante ni dëggal na ko ci biir yéenekaay bi. Mu yokk ci ne yenn saay sax nga gis ay yaay yoo nga xamante ni ñoom ñooy faral di cotiser seeni doom su dee amuñu koppar. Ci biir yéenekaay bi ab soxna def benn témoignage ne doomam des na ci géej gi, fekk na bi muy dem moom moo ko cotiser loon xaalis ba mu mot, mu daal di ko jox mu dem, te xaalis boobu ci ab tontine la ko jëlee woon. Loolu yépp wone ne li xew jamono ji doy na waar, ëlëm na ñëpp. Ci wàllu woowu Libération mel ni ku ne daal waajur yi kenn demul ñu des. Am na ñaari père de famille migrants mineurs yoo nga xamante ni brigade de recherche bu Mbuur teg na leen loxo, ndaxte dañoo jëloon seeni doom dugal leen ci gaal yi ne leen dem leen ca Espagne. Ñu des ci géej gi ba léegi, wax ci accord de pêche bi dox diggante Sénégal ak Union européenne. Sud Quotidien ne dara leerul ci mbir mi, lépp lëndëm ci gëtu acteurs yi. Loolaa tax ñoom acteurs yooyu di sàkku ngir rek mu gën a leer. Lii Quotidien moom jàpp ne lu ci am daal moo di coow li bari na lool ak bateau européen yi nga xamante ni li leen andi ci waaxu Sénégal yi moo di napp jënu thon yi ci géej gi. Ci biir Les Échos, Union européenne daal di dëggal partenariat bi, waaye it andi ci ay explication. Union européenne ne accord bi ko lëkkale ak Sénégal amul dara lu ci lëndëm, lépp a leer ba noppi, cadre légal bi respecté nañu ko, te boo seetloo partenariat gagnant gagnant la, maanaam amul kenn koo xamante ni da nga ci lor sa morom. Loolu la communiqué bu Union européenne wax, nga xamante ni yéenekaay yu bëri xëy nañu yër ko ni ki tey ji. Beneen ab xibaar boo xamante ni wër na ëttu yéenekaay yi di wàllum politique ak majorité bi nga xamante ni mu ngi gën a am doole, mouvance présidentielle bi mu ngi gën a yokku ba pare nag mu ngi gën a renforcer wu di ubbeeku ci yeneen formation politique. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, journalu Groupe Futurs Médias bi ne loolaa tax kujje politique bi tey jii dafa war a def bloc, lu ko mooy rek du baax ci ñoom. Yéenekaay bi lim Ousmane Sonko, Abdoulaye Wade ak Khalifa Sall ci xeex bi nga xamante ni war nañu ko xeex ngir mën a janook ñi nekk ci nguur gi ci jamono ji. Yéenekaay bi ci mbir mi jox kàddu kii di Moussa Tine ak professeur Diallo Diop. Daanaka ñoom ñoo bokk kàddu. Njiital Alliance Penco di Moussa Tine ne li war ci jamono ji mooy ñu taxawal benn coalition électorale ba pare defa front politique unique boo xamante ni kujje politique bi rek moo ciy nekk.
Ñetti néew doomu Sénégal yi nga xamante ni démb dañu ko rek daal di jëli kon ca frontière ci diggante Maroc ak Mauritanie. Ci weneen wàll nag, ëpp nañu 300 doomu Sénégal yu ñu daal di dellu si ni ki démb ci àjjuma ji. Ñaari wol lañu ko rek daal di def, bu ñu sukkandikoo ci kilifa ya nekk ci bureau d'accueil, orientation ak suivi bu Sénégal yi nekk foofee ca biti réew. Nafi Mar lay wuyoo, ñu déglu ko ci jokkoom ak Makumba Beya.
Ñu ngi tàmbali di leen jëli ci 28 ci weeru septembre. Jël nañ ci jour boobu 139. Bi weeru novembre bi amee tamit 11, maanaam alarba, jëli nañ 51 ci suba si. Bi ñu demee ba booru tisbaar tamit jëlaat nañu 50, maanaam muy 101 ci 11 fan yi. Bi ñu ñëwee ci ëllëg sa, muy alxames bi di 12, jëli nañ 51 ci suba si. Tey jii ci àjjuma bi aussi ci suba si jël nañ 51, si bëccëg gi aussi ñu jël 50 yu manqué benn, maanaam 49.
Kon léegi ñëpp ñëw nañ, ñëpp jeex nañ.
Non, jeexuñu. Annoncé nañ ne des na fa, des na ñeneen ñu war a ñëw, jotaguñu koy xayma. Mais ci kaw li ñu jël tey di diggante àllarba, alxames ak àjjuma, am na ci ñetti koor, am na ci ñett ñu ñàkk seen bakkan, ñaar ñi ñu ngi dëkk Saint-Louis, kenn ki mi ngi dëkk Mbour.
Lu jëm ci wàllum immigration irrégulière boobu, jàppale ne 22 nit ci ay passeur ñu tuumaal lool, maanaam ñi nga xamante ñoom ñoo doon organiser voyage beeg yi ni mel, nekk ay doomu Sénégal. Ñoom nag police bu espagnol moo leen tegoon loxo. Juge d'instruction bu Las Palmas kon daan na leen rek placé sous mandat de dépôt, kon yóbbu leen ci kaso bi. Ñoo ci ñu yoom bokk na ca nag juróom ñett yi nga xamante ne dañ leen di toppee, bokk na ca nag daal di jaay ay nit.
14 yi ñoom dañoo rek daal di dellu ca police ba, moo ñu duppee ko retour de parquet. Ku moytul nag danañ leen tëj 4 jàpp 8 atu kaso yu ñuy rek daal di tëdd. Suñu sukkandikoo ci Souleymane Diallo, moom moo jiite ONG bi ñu duppee Otra Africa. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Mamadou Amar Ndione.
Dañu jàpp ni que 22 nit yoo xam ne ay doomu Sénégal lañu, ñoo xam ne dañu jàpp, dañu leen yaakaar ni que ñoom ñooy capitaine yi nga xam ne gaal yi ñuy génne fan yi yëpp di dem biir Espagne. Ndaxte procédure bi mooy boo yeggee Espagne, boo defee 3 fan, dañu lay yóbbu ci benn juge. Juge boobu moo lay mandargal ni que da nga war a génn ci territoire Union européenne bi. Loolu moo waral ni que nag, mais nag dafa am beneen disposition bu bees boo xam ne moom mooy permettre ni que ñi nga xam ne ñooy capitaine yi, ñooñu dañ leen di téye, àtte leen pour trafic doomu aadama. Am nañu nag firnde bu wóor ni que ci 22 yi nga xam ne ñu ngi leen téye pour loolu, tey juróom-ñett ci ñooñu présenté nañ leen benn juge, te juge bi inculpé na leen pour ñu dem tëdd ji kaso, parce que dañ leen di àtte pour trafic d'être humain. Kooku moom am nañ ci firnde bu wóor.
Ñeneen ñi ci des?
Waaw, ñeneen ñi ci des, ñooñu mënaguñu wax ci ñoom dara parce que xamaguñu fi ñu toll. Mais li wër ba wër ni que mooy juróom-ñett ñi moom tey jàll nañu ci kanamu juge bi, te juge bi jox na leen mandat d'arrêt, dañu dem tëdd ji kaso. Xam nga lan mooy différence bi? Avant, boo ñëwee nekk capitaine, amul woon dara loolay topp. Mais léegi mbir bu bees bi mooy capitaine bi ci boppam, buñ ko jàppee dañ koy dàqeel 4 at ba 8 atu kaso moo koy topp.
Dinañu topp kon xibaar bi, xool fan la wanent di mujj ak i gëtëm. Leneen ci xibaar muy juge Souleymane Teliko dana kon taxaw ci kanamu conseil de discipline 30 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Mu nekk na convocation bu yees bi nga xamante ni Union des magistrats du Sénégal ñu ngi koy rek daal di ñaawlu. Waa UMS nag ne dañoo bëgg kon daal di tëj gémmiñu ñi bokk ca UMS, te ñoom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ci ab communiqué la ñuy daal di dëxëñ loolee yépp. Abdoulaye Diop jàngal nañu ko.
Suñu sukkandikoo ci bureau bu UMS, donte ni dossier bi amul dara, autorité sénégalaise yi li ñu bëgg rek mooy teggi daan seen njiit di Souleymane Teliko. Si seen bataaxal, UMS daa jàpp ni ëllëgu seen kuréel gi moom moo nekk ci danger, nga xamante ni kàddu gi ki ko yor mooy seen président. Ñu jàpp ni procédure bi ak fu mu mën a mujjee rek artu la jëmee ko ci wax lépp luy revendication, waaye tamit joxe sa xalaat ci li nga xamante ni yitteel na yoon ci ni mu yaatoo, waaye tamit lii di magistrature ñu mën koo jàng ci seen bataaxal. Union des magistrats sénégalais nag ne lettre ministre bi nag yamul rek ci joxe ay indication procédurale, waaye nekk na ab réquisitoire boo xamante ni day gën a dugal seen njiit di président Teliko, dugal loxo itamit ci procédure boo xamante ni li ko tax a jóg mooy influencer lii di conseil bi. Loolee waral ñoom ñuy ñaawlu lu ñuy tuddee lu àndul benn yoon ak tëddee njaaxaanaay, rawatina jëfee li ñuy tuddee présomption d'innocence, nga xamante ni ñëpp ñoom ñoo ci am ak yelleef. Ci beneen wàll ba nag, bureau bu Union des magistrats sénégalais di woote ab mbooloo bu takku ni ki ni mbir mi toll.
8 heures jot na ba teg 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yëngu-yëngu du am ci port autonome de Dakar. Loolu nag la ko dalee altine, àllarba ak alxames. Loolee nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk daal di tënku ci ab collectif, ci biir ñu ci gis ay transitaire, transporteur ak commerçant, ñoo ko rek daal di fësal. Ña ngay woy kon di ñaawlu la ñu duppee kon jaay doole bu direction générale bu port. Nee nañ nag ku moyul danañu rek daal di nësaxal bu baax a baax système bi. Collectif bi nag démb lañ doon janoo ak taskatu xibaar yi ci chambre de commerce bu Ndakaaru, ci teewaay suñu ndaw Oumar Mbow.
La situation qui prévaut au port de Dakar est devenue inacceptable et intenable.
Dara doxatul ca port autonome bu Ndakaaru. Transitaire, transporteur ak commerçant yépp booloo ngir ŋàññ direction bi. Ñoom ñépp ma lim nag kontaanuñu ci dogal yi ñu fa tëral. Ousmane Sy Ndiaye mi yore woon seeni kàddu.
Le diagnostic fait état d'une désintégration totale de la chaîne logistique.
Njàngat li mooy yàqu-yàqu yi bëri na lool ci port bi. Bëri na ay jumtukaay ak liggéeykaay yu fi ne yoo xam ni lu bëri jagatul. La ca gën a doy waar mooy gisuñu genn kilifa gu ñu mën a waxtaanal ngir jéem a seet nu ñuy defee ba port bi dox. Amul kilifa ci bii port. Nun nag dañoo jël dogal Taxaw temm jàmmaarloo ak loolu, te itam li ñuy fay fii jéggi na dayo lool.
Et quand tu veux, mais naturellement, tu exerces un droit de propriété sur ce qui t'est donné.
Commerçant yi mer bay saxaar ñooy woo njiit yi ngir ñu jóg si laata jeeya di fa am.
Nous faisons appel au gouvernement et aux associations de consommateurs.
Noo ngi cee woo gouvernement bi ak association consumériste yi ngir nu jóg taxaw temm, ndax lii xew ci port bi doy na waar, te lii di raam bu yegee ci nag bi mën naa dugal réew mi di Sénégal ci guta.
Et pourrait remettre en cause la stabilité sociale de notre pays.
Ñoom sax ñooy xamle ne dañuy banque seen yoxo, maanaam dara du yëngu ci port bi ci diiru 3 fan.
Nous avons décidé à partir de lundi de croiser les bras.
Nun jël nañu dogal lu ko tàmbalee altine ji daal di banque suñu ay loxo diirub 3 ci fan yu nu fas yéene grève. Bu grève booba jeexee te amuñu lu nu bëgg, daanu dem fu gën a sori loolu.
Au-delà des 72 heures, nous sommes dans les dispositions d'aller plus loin.
Kuréel bi ëmb commerçant yi ci port autonome bu Ndakaaru di xibaar ne ñi nga xamante ni dañoo jógee feneen di étranger yi, ñoom lañ fa gën a jox gëdd.
On a l'impression qu'il se passe au port de Dakar un complot international.
Jëm nañu nag jokkoo ak directeur général bu port autonome de Dakar, Aboubacar Sedikh Beye, waaye nag suñu ay mébét antuwut, waaye danañu rek daal di wëy ngir kon jokkoo ak moom Aboubacar Sedikh Beye, directeur général bu port. Atum 2020 bi nag métti woon na lool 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 ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum tourisme, ndaxte lu bëri ci ay kon hôtel dafa rek daal di tëj, seen employé ñu yóbbu leen ci chômage technique. Xam ngeen ne feebar bi di coronavirus moo jaar foofee. Lu jëm nag ci ndimbal gi, am na exonération fiscale buñ leen rek daal di defal ci 2 at yi ñu dëgmal, maanaam baal leen lépp lu jëm ci wàllum fay kon impôt yi ni mel. Waaye loolee nag war na mën a gën a ñoŋal lu jëm ci wàllum tourisme. Loolu nag di bëggu-bëggu syndicat liggéeykat ya nekk ci biir hôtellerie, bar yeeg restaurant yi foofee ca ndax. Mouhamed Nabi Silla.
Syndicat national bi ëmb liggéeykat ci wàllu restaurant ak hôtel yi woo nguur gi ngir ñu dakkal bépp taxe pour année 2020 2021, ndax jafe-jafe yi nekk ci secteur bi lee. Ci teewaayu Ibrahima Georges Diop, El Hadj Ndiaye jiite syndicat bi ci biir réew mi xamle lu ni mel.
Relance bi nag, gouvernement bi am na ci wàll, patron yi am ci wàll, liggéeykat yi. Il faut gouvernement bi ci wàllu taxe yi mu éponger ko entre 2020 et 2021 jusqu'à 2022 ñu soog a commencé vraiment, ndax daan ñaan Yàlla situation bi jóge fi définitivement. Hôtel bu ñuy financé, nañ ne ko defal liste yi, ñu jox ñu ko ñun syndicat yi, ñu xam ni hôtel sangam ak hôtel sangam ak financé nañ ko, ñu taxawu leen, ñu bañ a dàq liggéeykat yi.
Mu yokk ci déglu jàmbat yoo xam ni Ibrahima Georges Diop jot na ko wax. El Hadj Ndiaye firndeel ni dañu war a tijji lépp lu aju ci wàllu bar, hôtel ak restaurant yi ci biir dëkk bi, ñu mën a liggéey ba lu weesu minuit.
Jooytu nañu ne Ndar dee na sur le plan économique, parce que kenn liggéeytu, ak xale liggéeytu, ab jeex espoir, te loolu jaaduwul, dañ ko war a dindi. Fii moo doon capitale du Sénégal, kenn war ko négliger, waaye bëgg leen yemloo rek couvre-feu min bi dañuy tëj, kooku xel mënu ko nangu. Ba amee gan sax doo ko ñemee génne, wala ñuy di autorité dem ci biir hôtel yi, ci biir restaurant yi, di fekk liggéey, di laaj ay carte d'identité, di laaj ay n'importe quoi. Loolu dañu bëgg mu dakk.
Jàmbat yu ni mel, syndicat national bi fas yéene ko jébbal ministre de l'Intérieur ngir mu indi ci saafara, ndax nag ñiy liggéey ci secteur bu ni mel ci jafe-jafe li ñuy dund ci dëkk bi di Ndar. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Dañuy desandi ci bët gànnaarub Sénégal ak manifestation bi nga xamante ni ndawu Matam yi ñu ngi ko doon amal ngir ñaawlu nag nañuy liggéeyee ca phosphate ba foofee ca diwaan ba. Gouverneur bi nag woote na ab réunion ngir rek daal di dalal xel yi, dalal itamit tension ba fa rek daal di am. Société minière bi di Somiva, ñoom daal di nañu défendre seen bopp ne nag lu ëpp 1 milliard ci franc CFA ci atum depuis 2015 ba léegi ñu ngi koy rek daal di génne ngir dimbali askan wi. Loole nag daal di ñeel seen RSE, de responsabilité sociétale de l'entreprise. Ali Banden Niang.
Muy ndaje bu njëkk bu amee nii dayo bi am ci diwaanu Matam gannaaw bi ñuy exploité phosphate yi séq commune Ndendory, Hamadi Hunaare ak Horkadiéré. Gouverneur bu diwaanu Matam moo woote woon ab ndaje wecco xalaat. Loole mu ngi am ay fan gannaaw mouvement de protestation yu bare yi nga xamante ni ndaw yi ñoo ngi koy jàmmarloog tàkk der yi ci gox boobule. Ndaw yi doon ñaawlu ñàkkum xëy, ndóol ak seen tool yi nga ne gaa ñi dañ ko nangu, tax ba kilifa gi daal di woote ndaje gi ñu mel. Ci xibaar nag yi ñu taataan, ndaxte taskatu xibaar yi mënuñu woon jote ca saal ba, gouverneur u Matam daanaka dafa bëgg ñu indi coppite ci anam yi ñuy doxee, maanaam gën a leeral mbir yi, maanaam transparence ci anam bi nga xamante ni Noonu la ñuy jëfandikoo ressources minières yi. Bokk na ci sunu xibaar yi ñu taataan toolu jàmbur yi nga xam ne mine bi daf ko aakimoo, ñu teg ab commission ngir mu saytu ko ngir ñu mën leen indemniser. Lu jëm ci wàllu xëyum ndaw yi itam, kilifa yi waxtaane nañ ko bu baax a baax. Indi nañu ab coppite itam ci anam bi ñu war a recruter main d'œuvre bi, waaye itam yenn qualification yi. Gannaaw loolee nag, ab mbette la woon bi kilifa société bi xamle ni atub 2015 ak léegi jot nañoo dugal lu ëpp 1 milliard ci koppar mu ñeel responsabilité sociétale d'entreprise. Ci loolee ñu yokk ci 64 million yi nga xam ni ci atub 2019 kot jot nañ koo joxe ay étudiants ngir ñu fayal leen seen logement. Mu di nag ay xibaar yi nga xamante ni mu ngay amee ci am ndaje boo nga xamante ni ndaw yi bokk ci Mouvement des jeunes insoumis yi waraloon manifester yi waral sax ndaje bi, ñoom bokk ñu si. La leen ci yóbbee nag da di kilifa gi dafa listé woon nombre bi waroon xaj ca salle ba, waaye ñoom délégation bi ñu àndaloon la ñu bëggoon forcer ñëpp ñu dugg si. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, di la gërëm bu baax a baax. Lu toll lu ñeel wàllum kon lakk-lakk yu ñuy nemmeeku ci àll weeg yooyu ci atum 2020 nag, jàpp leen ne daan nañ ca nemmeeku 29 feu de brousse. Loole nag moo rek daal di kon génn ci xayma bi. Moo tax nag nguurub Sénégal daal di rek teg lu toll kon ci yenn lu bëri ci ay pare-feu ñeel kon 375 ci wàllum kilomètre ay pare-feu kon ngir rek daal di aar lu jëm ci gàncax gi. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum environnement ak développement durable daal na rek def lancement bi niki démb ca Ranch de Dolly. Abdou Karim Sall ci micro Abraham Poulpouya.
Bi hivernage bi jeexee ba léegi, enregistré nañu au Sénégal près de 29 feux de brousse ñoo xam ne jot nañu lekk lu toll ni 5491 hectares. Loolu nag nekk na lu rëy a rëy. Ñu war a tàmbali nag fii ci Ranch de Dolly bi nga xam ne 87 500 hectares la, nekk zone sylvopastorale bi nga xam ne bu am solo la ci Sénégal ci wàllu càmm gi. Ñu war fi ñëw seet naka la ñuy fexee ba muy feu de brousse yi, naka la ñuy amee taxawaay mun a jàkkaarloog moom. Maa ngi félicité nag bu baax a baax mooy les agents des eaux et forêts yi nga xam ne fii am nañ fi benn brigade bu nekk fii ci biir ranch bi, ci seen taxawaay saa su ne. Équipe yi nga xam ne am nañ leen, moyens yi ñu am yëpp, jumtuwaay dajale nañ leen pour faire face ak li nga xam ne moom mooy daay yi nga xam ne wax naa ko sànq, lu dalee ci camion citerne, lu dalee ci unité légère yi nga xam ne am nañ ko, lu dalee ci ay gradeur. Léegi léegi gis ngeen ñu ngi ubbi benn pare-feu. Au total, depuis le début, ubbi nañu lu toll ni 375 kilomètres de pare-feu ci biir ranch bi. Li wër ranch bi, ubbi nañu presque 120 kilomètres yoo xam ne ñoo wër ranch bi. Ñu ngi continuer, am nañu objectif ci fan yi di ñëw ubbiwaat 100 kilomètres de pare-feu.
Mu nekkoon jëwriñ ñu dénk kon wàllum environnement. Au Conseil des collectivités territoriales, ñoom nag dañoo bëgg gën a ubbeeku ci biti réew. Moo tax nag ci ñetteelu session ordinaire bi ñuy amal ci atum 2020, waa HCCT dañoo bëgg gën a sëgg kon ci lan moo leen war a mën a xaar ca biti réew ak nan nañu mën a def ba gën a mën a ñoŋal kon seen liggéey, wuti ay fonds ngir lu jëm ci wàllum koppar ñu ban cee sonal ci kenn. Aminata Mbengue Ndiaye lañ ciy déglu, moom moo jiite HCCT ci micro, donc ñu déglu ko ci micro RFM.
Ku nekk xam na ni que la décentralisation est accompagnée de fonds. Am nañu les fonds de dotation de la décentralisation, am nañu le fonds d'équipement des collectivités territoriales ak yeneen i fonds yu baree bari ak ay projets. Mais du ñu ni nañ ci yokk tamit yeneen yoo nga xam ni mi ngi jógee ci yeneen réew yi nga xam ne duñ ñoo wër, wala ay organisations yi dépendre ci Nations Unies, ay organisations yu dépendre ci Union européenne wala yeneen ak yeneen. Ñu ne yooyu aussi bu ñu leen explorer, am na fa ay ressources yoo nga xam ni léeg-léeg nit ñi sax duñu leen xam. Da ngay jékki-jékki par exemple ñu ni Union européenne def na appel à proposition de projet. Bu ko defee, ku amul njaxlafu seet li nga xam ne moo nekk ci internet, nga recopier ko, dem defar sa projet, yónnee ko, da nga koy ñàkk. Man gis naa commune yu bari yoo nga xam ne li ëpp ci seeni financement yu projet ci ay appel à proposition wala appel à projet ci la ñu koy jëlee. Donc yooyu yëpp nag bu ñu ko waree waxtaane, du ñuy invité fii ñi nga xam ne ñoom la ñu ko séqal, le ministère des collectivités territoriales nga xam ne am na nouvelle direction de la coopération décentralisée. Bu ñu ko accompagner ak des projets yoo nga xam ne dina permettre à nos jeunes de rester sur place, jàppale leen, je crois que dina gën a fructifier vraiment li nga xam ne moom la ñuy wut ci lii.
Ñu wax léegi ci wàllum paj mi ak feebar bi nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna ci atum 2020 bi di coronavirus. Xam ngeen ne nag waa Pfizer daan nañu fësal ne am nañu ab vaccin bi nga xamante ni dafa rek daal di efficace ci wàllum Covid 19. Am na nag ñu bëri ñu ci rek daal di àddu jëmale, espoir itamit bu mag am na ci àdduna bi yépp. Vaccin bi nag ku muyul dana rek daal di jar lu toll ci 2000 ci franc CFA wala mu ëpp ko tuuti. Waaye nag jafe-jafe bi moom mooy lu jëm nag ci wàllum denc vaccin bi fii ci suñu réew, ndaxte seddaay bu jéggi dayoo lay rek daal di laaj, moins 70 degré rek lañ ko war a mën a def pour mën a conserver kon lii di vaccin bi. Sénégal nag amul dispositif bi ni mel, waaye nag suñu kilifa yi ña ngay rek daal di liggéey ngir gën a mën a ñoŋal lu jëm nag ci mën-mën gi ci wàllum denc vaccin boobu li. Pabala Gueye.
Faw mu leer, docteur Mamadou Ndiaye nag di xamle ne laboratoire Pfizer bokkul ci ñi nga xam ne ñooñee la ñu tànnagum ngir ñu daal di amal ay vaccin jëmale ko ci réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci coalition Gavi.
Loolu Pfizer boobu bokkut ci fournisseurs yi nga xam ne dañ leen a sélectionné, maanaam dañ leen a tabb pour ñoom ñuy joxe vaccin, mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo ko sollicité te ñoom accompagnement OMS, UNICEF ak Gavi.
Terewul nag directeur prévention bi nekk ci ministère de la Santé et de l'Action sociale muy xamle ne Sénégal nag dana daal di am lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllum jumtukaay su waxtu wa jotee, donte nag jamono ji li ñu mën a denc ci ay vaccin, seen capacité mu ngi toll ci moins 20 degré jàpp 8 degré.
OMS, UNICEF ak Gavi ak Banque mondiale, Sénégal comme yeneen pays dinañ leen gunge pour que ñu mun a am capacité pour mun a dékku yenn vaccin su dee vaccin yooyu dafa am température yu jéggi dayoo yu ñu laaj. Bu nekk nii nag ñun am nañu capacité stocker des vaccins, mais ba moins 20 degrés foofu la ñu am nañu loolu, mun nañ ko. Su dee nag dafa laaj yeneen condition, dinañ am accompagnement à la kulli alin.
Mu wuuteeg loolu mën-mënuk ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum njaayum garab gi lee. Ñoom nag seen capacité conservation mu ngi toll ci 4 ba 8 degré ngir vaccin yi nga xamante ne jamono ji moom mooy daal di dox ci àdduna bile. Waaye nag boo muytul jafe-jafe ci wàllum denc bi dina am, suñu sukkandikoo ci docteur Assane Diop, moom moo nekk njiital syndicat pharmacien privé yi nekk ci biir Sénégal.
Boobu ba léegi li ñu xam mooy vaccin yi nga xam ne température bi leen di garder, bi leen war a denc, buñ leen defaree ba buñ leen di jëfandikoo, mooy température bu nekk diggante 4 ak 8 degré. Léegi nag même congélateur yi nga xam ne sax moo am, en général température bi di wàcc ba moins 70. Loolu nag bu fekkee ne vaccin bi am na te loolu ñu wax noonu la dañ ko war conserver à moins 70, dina poser un problème logistique bu grave, parce que il faudrait que ñu nekk ci circuit bi yëpp, muy pharmacien yi, muy grossiste bi yëpp, wut bu mode congélateur boobu, te loolu dina cher pour mu am.
Vaccin yi nga xamante ne nag ngir daal di koy mën a denc faw rek mu daal di am ci ay frigo yoo xam ne moins 70 degré lay doon. Benn yoon biñ ko mës a jëfandikoo ci Afrique mooy ca Guinée ak RDC ci wàllum xeexum Ebola bile. Waaye nag terewul kilifa yi réew mi ñu ngi dalal xel yi, bépp matukaay daañu ko jël ngir daal di mën a jot waaye tamit denc vaccin boo xamante ne dañ koy jëfandikoo ci xeexum coronavirus bi ci anam yu mu waree.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram gannaaw ba 8 heures jotee ba teg 21 simili, ñu ànd ci ak Malal Junior Diagne.
Jàngeen jëf, ñu daal di kon door xabaar yi ak wàllub football. Gaynde sénégalais yi ci aserub tey gi lañ fi daal di bawoo, daal di rek jubali ca réewub Guinée Bissau. Foofa ne bu nu yeggee ci ngoonub tey gi daanu fa tàggatu ca sar bu nu war a jongante dimanche ji seen diggante Guinée Bissau. Jongante woowa bokk ci natt gi ñuy def ngir segg ñu war a dem ca Coupe d'Afrique ci Cameroun ci atum 2022. Ba nu jongante àllarba ji weesu fii ci Ndakaaru, ci pàcc bu njëkk bi Sénégal moo ca amoon ab ndam 2 bal si dara le match ba mujjoon a jeexee. Nu waxtaanee leneen itam mu jëm ci sanc fédération yu bees, bokk na ca fédération sénégalaise bu ñu dénk wàllu boxe. Booba léegi kii di Modou Mamoun Sène mooy ki ko jiite. Moom nag gannaaw bu ñu ko sampee ci ajuma ji jot naa yi ki kàddoom wax la mu na ma kon def ci bopp boobulee kuréel, moom lanoo déglu.
Liggéey la boo xamante ni foog ñu taxaw si. Suñu échec bi ñu am ci Tokyo bi yee nañu ci boxe bi, yee nañu ci li ñu war a def pour yëkkati boxe bi. Et je pense que liggéey boobu commencé na. Waxuma la man depuis bu ma jëlee fédération, mais je pense que monsieur le ministre gis na li manqué boxe bi te mi ngi ko ciy def. Waaw, moom la ñu wax rek, championnat national bi moom dafa laaj formation wu entraîneur yi, dafa laaj formation wu arbitre bi, dafa laaj entraînement wu athlètes yi. Base yooyu il faut ñu am ko pour am championnat bu solide, championnat aussi boo xamante ni buñ ci créer équipe nationale dina mën a génn concurrencer yeneen équipe nationale. Donc loolu pour man mooy base u sama liggéey ci biir fédération bi, moom laay commencer en tout cas.
Xaalis bi tam fu nga ko war a jëlee? Ba xaalis bi, on a des partenaires yoo xamante ni ñu ngi fii depuis bu yàgg, mais boxe fi nekkul woon. Boxe moom moo fi nekkul woon. Léegi ñun loolu mooy suñu rôle, ñu indi leen boxe, te bu ñu leen indilee boxe, incha Allah dinañu ko financer.
Gannaaw moom, kii itam sanc nañ ko muy Baidy Agne, ndax moo nekkoon ki jiite woon CNP, muy Comité national provisoire bu yoroon wàllu golf. Googee comité dañ ko mujjee soppi def ko Fédération sénégalaise bu golf. Moom itam ba nu ko daal dénk yëf yi, ne bokk na ca guddiñ toll nii la ko gën a tere nelaw mooy nees la ñuy def kon ba daal di yokk pàkk ñi defee golf ci réew mi, ndax loola bokk na ci tax ñu mën a suqali golf gi, siiwal ko, waaye itam tàggat ay gone ci googee tàggat yaram ngir nu mën a teewal Sénégal ci Jeux olympiques yi war a xewee fii ci at yi di ñëw. Moom nag di kilifay tàggat yaram gi ci mim réew di Matar Ba moo nekkoon ca ndaje ma doon sanc yaaye kuréel ak seeni njiit. Ba mu ca noppee, seeq na waxtaan ak waa RFM jëm ci stade olympique bu Sénégal bu nekk ca Diamniadio. Googee stade, fan lañ toll ci liggéey bi ak kaña la ñu nama kon jébbal caabi yi njiitu réew mu Sénégal? Moom Matar Ba mi ngi nekk tàggat yaram àdduna si.
Parce que ñu bëri dañu foog ne bu stade du Sénégal amuloon, Jeux olympiques de la jeunesse du am. Te Jeux olympiques de la jeunesse, c'est vrai que bu ñu amee yeneen i stade dana gën a baax, waaye loolu nekkuloon condition boo xamante ne bu amul Jeux yi du fi am. Yàlla def nag ñu commencé liggéey bi. Liggéey bi 17 mois lay durer. Démarré na, waaye nag bu ñu nee 17 mois, dañuy xaar waxtu ba muy commencé ñu doog a décompter, parce que ñu bëri dañuy jàpp ne jour ba ñu tegee pose première pierre bi commencé nañoo compter, waaye biir dañu teg pose première pierre bi, pandémie bi am, mu am retard boo xamante ne loolu ñëpp a ko comprendre, parce que du ci Sénégal rek, adduna bi yëpp la. Démarré na, ñu ngi liggéey guddi, dina liggéey bëccëg, te bu 17 mois yi jotee, ni ñu defoon Dakar Arena, dinañ jël caabi ji jox ko président Macky Sall mu jëbal ko sportifu Sénégal.
Yaa ngeen jëf. Loola kon mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram mi.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay xëy tey, dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom, mais peut-être Barthélémy, le temps que ñu koy rek daal di installé, li gënoon a fës ci xibaar yi bokkoon na ca lu ëpp kon 100 doomu Sénégal yu bloqué woon ci diggante Maroc ak Mauritanie, rapatrié nañ leen ni ki démb, ñibbisi nañu. Ci ñi ñuy indi nag bokkoon na ca ñetti néew, ñoom itamit ñu nekk ay doomu Sénégal. Ci waxtu woowu itamit ca Espagne, lu toll ci 22 doomu Sénégal nekk ay passeur, maanaam ñuy yóbbu kon kondo gaal yi foofee ca biti réew, jàll nañ ci kanamu juge d'instruction bu Las Palmas. Ñoom nag juróom ñett ci ñoom daal nañ leen placé sous mandat de dépôt. Lañ leen di toppee bokk na ca nag daal di jaay lu jëm ci ay nit. Union des magistrats du Sénégal, ñoom ñu ngay woy di ñaawlu convocation président bi di Téliko ci kanam conseil de discipline. Dañoo bëgg nag daal di tëj gémmiñu magistrat yi. Loolee nag waa UMS di ko rek daal di ñaawlu.